Melo yonnen bi waxoon la lamba. Sëñ Mbàkke Madina du woon kuy jàmba.
Ngir ngeen mën a jot nag suñu vidéo ci Madina Vision, moo xam nga nekk biir réew wala bitim réew, abonneel fii.
Fa inna xeyr jooyal ma waaja donnu maami Mbàkke ak cëriñ ak wilaaya donnu barke. Donnu na Mbàkke donnu ndaam ci xam-xam. As gor la woon daawul maro ngir am am. Donnu na Mbàkke donnu ndaam ci xam-xam. As gor la woon daawul maro ngir am am. Yow alxuraan xam naa sa waa ji wéy na. Jàmbaar ji dëkke woon durus la dem na. Yow alxuraan xam naa sa waa ji wéy na. Jàmbaar ji dëkke woon durus la dem na. Sëñ Mbàkke Madina di woon sa wéttal. Moom it ndaxam yow la xamoon ci wéttal. Jumaa yi jooy nañu sa dem gi Mbàkke. Jàkka yi jooy nañu la du na sakki. Sariya jooy na ko, aqiiqa jooy ko. Kenn ci yaar musli gindi juuy ko. Képp ku di jullit te sell jooy na. Demam gi ngir ñépp a ko ñàkk wóor na. Ab sag la woon ci diine jeeg jullit yi. Sange la woon dalal xelum murit yi. Ma wax la nag tuuti ci ay jaar-jaaram.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, la jox sa wàccuwaay ci turu mbokki taalibe yépp, di sant Yàlla bu baax nag ci jataay bi, di ci sant Sëriñ Tuuba mi nga xam ne tey lépp moom. Waaye kàddu yi du gudd, kàddu yi cant rek lay mën a doon ak kàddu yi seere. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu it njabootuk Sëriñ Mbàkke Madina gépp, di leen ziyaare bu baax. Te su ma waxee njabootu Sëriñ Mbàkke Madina, damay waxaale njabootu Daaru Xudoos gépp. Di fab ay ziyaar di ko teg ci seen loxo, mu jëm ci Sëriñ Axma ak Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon. Di wax rek ne sëriñ bi, ñun murid yëpp amee nañ la cant, waaye Daaru Xudoos moo ci raw. Defe naa Daaru Xudoos gépp bu dajee man maa ci raw. Waaye na nga di la seere ne taalibe bi yeeg mbokk yëpp xam nañ la, xam nañ it sa taxawaay ci yoon. Taxawaay ci kër gi moom dañ ko bokk di dund, ñun ñëpp ko xamandoo, ñoo koy gisandoo. Waaye sa taxawaay ci yoon ñun ñëpp xam nañ ko. Ca muy taxawaay boo xam ne Cheikh Moustapha rek nga ko taxawal. Kon loolu ñun ñëpp ñu ci biir ak képp ku yaakaar Cheikh Moustapha. Di la xamal nag ne jëwriñ ji la Yàlla def ci kër gi, nit ñëpp it nag nangul nañ la ko, ndax xam nañ ne mate nga ko. Di lay xamal it ne ñëpp ngi lay diglu, ñëpp ñi ngi lay bàyyi xel. Loolu nag lu la Yàlla defal la, waaye loo teel sa bopp la, ndax Yàlla dana def mbir ba noppi, kam ko defal bañ koo mën a téye wala mu ñàkk koo téye na nga ko war a téye. Waaye loolu lépp Yàlla musal na li ci. Li ci des nag ñaan rek la. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom mi nga xam ne moo sañ lépp, mi nga xam ne mooy def lépp te taliwul dara, di teewlu ci Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar ci barkeb Cheikh Moustapha, Yàlla defal la gudd fan ko ànd ak wér. Yàlla dolli sa sutura ak sa sag, ndax sa sag ak sa sutura ñun ñëpp ngi ci biir, ñun ñëpp ngi ci biir. Loolu man mën naa ci doon firnde, ndax bari na looy wax di ko jaare ci man wala nga koy jëf di ko jaare ci man, ci Daaru Xudoos doo nga tax bëgg nit ñëpp xam ne ñëpp nga ko defal rek a tax.
Waaye du doon loo tële, du doon li loo ñàkk mën a waxal sa bopp wala loo mën a jëfal jëfloo kaneen wala nga wax loo ko kaneen. Bàyyi xel googu nga bàyyi xel Cheikh Moustapha ak njabootam, loolu nit ñëpp Sénégal jël naa ñun Daaru Xudoos, waaye Sénégal gépp ko war a xam, ndax Serigne Touba Sénégal gépp ko bokk. Ci li Yàlla def Cheikh Moustapha ci biir yoon wi, ko xam yoon wi xam nga ko. Kon nag ñëpp war a xam sa tolluwaay bi. Loolu nag ñi ngi koy waxaale Sëriñ Axma, ndax xamit dara ump ko ci sa taxawaay bi, mu nangu la koy lool it nag, di la ci diglu, di la bàyyi xel ci lu bari. Loolu it njaboot gépp war nañ ko xam. Kon daal na nga xam ne li la Yàlla def ci kër gi, nit ñi xam nañ ko, nangul nañ la ko. Ñu ngi lay sàkku nag nga ñaanal nu, ndax jëwriñ bu fekkee dafa jiite ci tool ca mat sëkk lam doon, bu liggéeyee ba am ngërëm, ñamu jiite woon sañ ñoo taxaw na ko ñaanal. Ñaanalal njaboot gépp, njabootu Daaru Xudoos gépp lañuy sàkku nga ñaanal leen. Na nga nu ñaanal jàmm ak juboo, nu ñaanal jub ca am ngërëmul sëriñ bi, ndax lii rek ci li sunu njariñ ne. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ñu teewaat ko ay ati at ci kanam, ci kanamu sëriñ bi, ci kanamu njaboot gépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Mbakke Madina suñu sëriñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh Mbakke Madina, njabootu Sëriñ Mbakke Madina, njabootu Cheikh Moustapha gépp, mën naa wax ahlu Daaru Xudoos gépp noo bokk sukk fii ci sa kanam di la siyaare ci bis bii nga xam ne dañuy jàpp ne Sëriñ Mbakke mën na sunu sëriñ ba moo nu ko tàndal ca nan daan waxee ak moom naan ko wutal nu bis ba mu waxoon na nanu nu wutal bis. Bis boobee dañ koy jàpp bis bii ak bisub suba bi. Nu ñëw nag ànd ak mbooleem buntu kër yi Cheikh Moustapha yi. Mouhamadou Fallou Ndiaye lim na leen. Ñu ñëw ànd ak nun fekk si nu ci ni nga xam ne mbooleem buntu kër Cheikh Moustapha yi nii rek la ñuy taxawee ci yeneen buntu kër yi. Lu fa xew ñëpp ñoo fay bokk sukkandoo, xam ne Cheikh Moustapha kenn la, te ndigaloo leen Cheikh Moustapha digaloon te tàmbale woon ko ci sëriñ Cheikh Mbacké ak sëriñ Mbacké Madina, ca wax jooje mu leen waxoon na sëriñ Cheikh jiitul, sëriñ Mbacké mën na topp ci yow, ëllëgi si biir ka ca topp Yàlla xam na ko. Noonu ma ko waxee woon, sunu borom noonu la ko defale. Loolee mbooloo mi firndeel nañ ko. Kon noo ngi lay siyaare, di feddaliwaat sunu yaakaar, di feddaliwaat sunu njëbbal, di feddali sunu cofeel ci sunu diggante ak sunu sëriñ ba sëriñ Mbacké Madina. Ñu ngi yeesalaat sunu njëbbal ñun ñëpp, mbooleem njabootu sëriñ Mbacké Madina, ndax yaa fii sëriñ Mbacké Madina, ndax mbooloo mii ba mu ñu digalee ñu di ko taxawal, yow la jiitaloon, nga àndoon ak ay mag ba taxawal nga ay daayira, yow sa jëmmi bopp ay daayira yu bari ci jamono sëriñ Mbacké Madina. Kon liggéey boobee mu la santoon moom la sunu borom barkeel ba mu agsi fii. Kon noo ngi lay sant baax, di la seereel it mbooloo mii muy mbooloom daayira sëriñ Mbacké Madina yii nga xam ne ñoo ne ci biir Touba ak yi nekk ci bitib Touba, muy département beeg biir réew mi, bitim réew yépp. Kenn ku ci nekk fa mu nekk sa ndigal rek la fa nekk di déglu. Kenn ku ne ma nga ne siiw ba dégg ba nga digal ko mu def. Kon loolu noonu la koy seeral ne mbooloo mi mbooloo lañ moo xam ne wax dëgg Yàlla La sëñ bi doon séntu ci ñoom mel na ne def lii nga nu mujj a jox ndigal rek muy daara yi alxuraan yi Sëriñ Mbàkke Madina ji nga xam ne ku nekk xam ne Sëriñ Mbàkke Madina ni meloon ci alxuraan. Nga jox nu ndigal, jox nu béréb yu yaatu, nga xam ne da nga li naan saahir ak baatin nga ca boole. Yaa na jox béréb sa loxo ci jiitu, sa loxo mooy waxtu wu ne sa loxo di ci ñëw. Loola ñu ngi lay seereel ne mbooloo mii, mbooloo mi taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaay bu yéeme la, ba noonu la koy seereel. Di la wëlbatiku di la seereel ci sa bokk yii, ndax dafa am ay kàddu yoo xam ne dafa bàyyi koo ci kilifa ñoo ma waxoon ne man na nga ko wax, ma ne woon su ma agsee ci jotaay bi laa koy wax. Sëriñ Ousmane Mbacké dafa mel ne maanaam li ma li naan li ma logoon da ko génn. Sëriñ Ahmadul Muxtaar, ni nga nu waxe woon ne bis bii balañ cee def lenn nañ dem ba ca moom, noonee lañ ko defee keroog ba ñu demee fa moom. La mu nu wax mooy na ngeen wax Sëriñ Cheikh de na sant naa ko, gërëm naa ko, waxtu wu nekkin maa ngi koy ñaan. Lii moo nu ko wax. Sëriñ Abdourahmane Mbacké moom Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom it ba ma fa demee nga xam ne Sëriñ Ousmane Mbacké mii laa njëkk a jaar, mu woo ko ci sama kanam wax ak moom, ma dellu dem fa. Lam ma wax mooy daal na nga xamal ne Sëriñ Cheikh fu nu ne rek moom lañ fa nekk. Bis bii bëggoon naa cee ñëw, waaye nag mu ma ñëwutit dinaa jox ndigal sëñ Ousmane mu ànd ak mbooleem daayira yi, ñoom ñëpp ñu bokk fi teew. Loolu it firndeel nañ ko ndax ñoom ñëpp ngi sa doom Sëriñ Moustapha Mohamed moo ma waxoon ci làmmiñu boppam ne ma: Cheikh, boo demee nga ne Sëriñ Cheikh, nga ne ko day li ma mën a waat noonu la ma ko waxee de, du ma ko guddal, ndax kilifa bu la waxee da ngay seet lam la wax nga yem ci. Mu ne ma na nga wax Sëriñ Cheikh ne ko fu ma nekk rek moom laa fa nekkal, fu ma nekk moom laa fa nekkal, lépp lu may def moom laa ko defal. Na ko wóor cëng ni daal mooy sama waajur, mooy sama lépp, moom rek rek laay xool. Lii de moo ma ko waxoon ne ma na nga ko wax. Xëy na nag xaw ma bëggoon na ma waxee ko ci mbooloo, waaye yaakaar naa ne bëgg waxe ko ci mbooloo def naa wàññiwu dara, ndax ñëpp seeree xam ne sëñ Moustapha Mouhamed noonu la taxawee ci sëñ Cheikh. Kon dañuy daal di mel ne sa waajur wa sëñ Xaadim waxoon ne Daaru Xudoos benn baat baamu ko, Daaru Xudoos benn baat, Daaru Xudoos benn baat, jotaay bii firndeel na ko. Kon nag Mbakke, noo ngi sàkk ci siyaare bii ñu la siyaare, nga ñaanal suñu borom mu tabbalal nu ko ca siyaare ba nga xam ne gaa yi jóge woon nañ fii dem siyaare ji Sëriñ Touba ca Sarsara, ba Sëriñ Touba jagleel leen aw way: inna lasina illa Sarsara xat xasadoo siyaare ci faaraxoot daara ji aw saara. Loolee mu leen jagal jagleeloon, ñoo ngi sakku nga ñaanal nu sunu borom tabaaraka wa taala mu tabbal nu ci siyaare boobee. Noo ngi lay sant bu baax, mbooloo mi seen xol sedd na guy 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 ci yow. Moom daal Mbakke, liñ ci fas, sëñ Ousmane wax na ko léegi, sëñ Mbakke wax ko, sëñ Ousmane Mbakke wax, Gaynde Fatma wax na ko, sëñ Mbakke Madina moom sëñ Daamata wax na ko. Li ñu fas ci siyaare bi daal mooy ñun ñëpp bu nu ko nangu la ba noppi nga yàgg fi lool, sunu borom dolli sa say at, dolli sa wér, ba li nga yéene liggéeyal Cheikh Moustapha lépp nga def ko na nga ko bëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na nuyoo bi nag mi ngi ciy jiital ñi bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew te teewuñu. Di ci teg mboolem ñi bokkal sëñ Mbàkke Madina. Nee mi ngi leen di sant, di sant mbooloo mii nga xam ne ñoo amal bis bi daaw ba ren. Biñ jógee fii ba léegi ñu ngi fexe ci lu ko amala. Sëriñ bi nee na amee nañu cant bu baax a baax a baax. Nee na cant gi nag lépp bëgg lu baax rekk la, moo leen tax di sonn guddi ak bëccëg. Te lu ñu sonn lu mu bari bari Nee na du jot li Serigne Touba sonn ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na coono yi lu mu bari bari jotut li Serigne Touba sonn ci coono sonnal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na kon nañ ci rafet njort bu baax. Wax nañ ku koy liggéeyal, naa ne ku ko liggéeyal mu nangu ko. Dafa ñaan ku ko liggéeyal ñu nangu ko. Nee na Serigne Touba moo ne ni nga nangoo sama liggéey, moo ñaan boromam na ko nangu liggéey ku koy liggéeyal. Nee na kon nag rafet njort rek moo war ci lii. Nee na la ca des nag mooy fàttali li ñu fi dajale, mooy ndigalal suñu borom li dañu fi andi ngir ñu jaamu ko. Nañ sax ci jaamu googu bu baax te bañ cee boole dara, yaakaar ko, doyloo ko, wóolu ko, ragal ko. La ca des nag ñu bàyyi koog moom, lotut ci dara, lu ne mën na ko, lu ne am na ko. Nee na mi ngi ñaan ci barke Serigne Touba sunu borom faj aaju yépp tey ak ëllëg, musal ñépp tey ak ëllëg, dafa leen ci lu kawe seen jot ci sunu borom ak sëriñ bi. Nee na jërë ngeen jëf, na ñëpp tàllal. Amiin.
Wahab lana surriyatan tuddiimu al amala saaliha ya qadiimu. Motee nga faf taxaw lu yow Basiiru maali rekaamil barri is yafoor. Melo yonnen bi waxoon la lamba, sëñ Mbàkke Madina du woon kuy jàmba.
Ngir ngeen mën a jot nag suñu vidéo ci Madina Vision, moo xam nga nekk biir réew wala bitim réew, abonné fii.
Fa inna xayr.